إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. سمع الله لمن دعا. Mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre suñu chaîne Cissé Mara, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen nuyu nuyu l'islam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tey dellu si waat nañ suñu beneen thème, comme ni ñu ko daan defee saa su ne, àjjuma bu nekk indi benn thème, thème boo xamante ni thème société la, di ci waxtaan. Comme que ñoo ngi dëgmal benn événement, benn fête boo xamante ni dafa bokk ci feetu l'islam, te mooy tabaski. Moo tax tey incha allahu suñu thème day aju ci mbirum tabaski. Tabaski nag dinañ wax lan mooy tabaski, kazalika wax lan mooy attey tabaski. Buñ ci jógee kazalika wax lan mooy ngëneelu tabaski. Buñ ci jógee kazalika wax yan mooy charte tabaski. Kazalika buñ ci jógee dinañ wax yenn yoo xamante ni xaw naa jaxasoo ak wala indi na ay lënt-lënt ci mbirum tabaski. Dinañ ci waxtaan incha allah bu ñu ko temps bi mayee, ndax arab danaan wa xayrul kalaami maa xalla wa dalla, li gën ci waxe mooy lu tuuti ba pare daal di tegtale. Tabaski nag dafa nekk benn histoire boo xamante ni dafa am lu ko waral. Ki ko waral dëgg-dëgg nag mi ngi nekk sunu maam Ibrahim ak doomam ja Ismaïl. Tabaski bu amee, bu taxawee, ñoom ñoo ko waral. Te mooy bi nga xamante ni la ko Yàlla digal pour mu rey ko, maanaam Ibrahim, Yàlla digal ko pour mu rey doomu Ismaïl, ak la ca xew a xew. Pour tënk, pour bañ a jël temps bi, ndax histoire boobu yàgg nañ koo dégg. Ba ko Yàlla digalee pour mu rey ko ak la ca xew ba mu tër ko bëgg koo rey, Yàlla da koy remplacer benn xar bu jóge aljana. Loolu lépp am na ay jàngat yu baree bari yoo xam ne mën nañ ko see jële, mais nekkul suñu thème tey. Mais nag pour xam ne tabaski foofu la jóge. Léegi nag bu ci jógee danañ wax lan mooy tabaski. Tabaski dañ koy def pour lan? Moo tax loo xamante ni mu ni sharia islamique mooy tabaski, mu ni mooy loo xamante ni da nga koy def ngir jige sa borom, def ko acte wala geste boo xamante da nga koy def pour jege sa borom la. Di nga gis parfois nit ki rey dara, mooy comme ni ni di waxee ay tuur, nga rey dara nga ne lii dama ko rey ngir nangam. Mais rey yi nii rey ci tuur deret bisu tabaski lan la? Pour jege Yàlla la. Comme ni nga xamante ni ñu njëkk ña buñ daan jaam ay xërëm dañ daan rey ay tuur, rey ay xar wala ay bëy wala yu demee noonu wala ay nag di ko jigéñeel xërëm bi. Tabaski kadalika moom tamit rey la boo xamante ni dañ ci jigéñeel suñu borom ngir lan la? Pour ragal Yàlla dong la. Léegi nag buñ ci jógee dinañ wax lan mooy atem tabaski. Tabaski ate yi mooy rey bi ngay rey ci tabaski, te mooy al uduhiya, sunna mu akkada la, bi maanaa du farata, mais sunna boo xamante ni dafa dëgër, ndax sunna dafa am ñaari façon, am na sunna bu oyof, sunna bu dëgër. Mais nag tabaski, rey bi ngay rey ci jour tabaski boobu sunna bu dëgër la, bi maanaa bu doon farata day am rakk, boobaa mën na ni sunna mu akkada mooy rakk ji. Tabaski nag te mooy uduhiya, mooy rey bi ni rey jour tabaski, noonu la mel. Moo tax képp ku ko mën rek danga ko war a def. Looloo waral yéen sallam day wax ci benn xadis mu ni képp koo xamante ni danga rey sa tabaski avant ñuy julli, yow na la leer ni li nga rey du tabaski. Kon na nga wut beneen gàtt boo xamante ni di nga ko rey pour remplacer ko, ndax heure bi nga ko rey du heure rey, ndax rey tabaski dafa am heure am, nekkul heure bu la neex nga koy def. Loolu moo tax tabaski dafa am ñu mu war. Tabaski kan la war? Mi ngi war bépp jullit. Kon ku dul jullit nga ni damay rey tabaski, yow dangaa rey rek, mais yow Reyoo ngir tabaski. Ak kan? Jullit boo xamante ni dafa am xel. Kon ku amul xel kooku tabaski kenn sant ko ko. Ak lan? Ak ku ko man. Boo ko mënul wàcc na la. Mais bu dee man nga ko nag, dana la sant pour nga def ko. Mais bu dee mënoo ko nag, tabaski yow wàcc na la. Tamit nga am côté financement, yaani maanaam côté financière, côté xaalis. Mais bu dee da nga koy leb ba pare di ci sonn, amoo lu ko fay, boobaa tabaski warul la, ndax Yàlla tegul bakkan lu mu mënul. Buñ ca jógee, saxaaba yi sa benn bis dinañ wax ci ngëneelu tabaski, ndax saxaaba yi benn bis dañoo toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu koy waxtaan ak moom. Ñu ne ko: waa rey yi ni rey ci tabaski yëpp, ban njëriñ la am? Lan la? Pour lan la? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen: lii de seen sunna baay la, Ibrahima alayhi salaam. Léegi ñu ne ko, saxaaba yi ni ko: yow Yonent sallallahu alayhi wasallam, mais ñun lan lañ ci am, lan lañ ci gañe, maanaam lan lañ ci am, ban tiyaaba lañ ci am? Mu ni leen: na la leer ne xar boo rey, karaw gu ne am nga ca tiyaaba. Kon ça veut dire que xar boo amee xar mu rëy, macha Allah, karaw gu day gën a bari, karaw gu nekk da nga ca am tiyaaba. Ñu ne ko nag même bu dee leen la, ndax ñoom naar yi seen xar yi wala seen gàtt yi leen la daan doon, mooy suuf ci arab. Mu ne ko karaw gu nekk ci leen bi tamit boobaa xasana lay doon, bi maanaa tiyaaba lay doon. Kon donc tabaski am na njariñ képp ci ku ko man. Buñ ci jógee, dañuy ñëw ci yan charte yi nga xamante ni dañ koo teg ci tabaski. Charte yooyu bi ci njëkk mooy tabaski il faut mu doon gàtt. Bu nee gàtt, imma mu doon xar wala bëy wala baqara, te mooy nag wala gileem. Kon ça veut dire que lu dul loolu kenn du ci tabaski. Ay picc ak ay ginaar ak ay yu mel noonu kenn du ci tabaski. Tamit loolu di dund, li ñuy rey tabaski du nekkul loo xamante ni rabu àll lay doon, déedéet. Boo amoon ginaar lu mu bari bari bari, kooku kenn du ko tabaski. Kon tabaski imma xar la wala bëy wala nag wala gileem. Mais nag dafa am ay charte yuñ teg ci loolu. Charte yi lan la? Dañuy wax naa la bi si njëkk mooy liñ bëgg mooy nga am kuy, xar bu góor. Bu dee amoo xar bu góor boo xamante ni góor la, nga wut xar boo xamante ni bu ñu tàpp la. Bu dee amoo xar mu ñu tàpp, nga wut bëy. Bu dee amoo bëy bu góor, nga wut bëy bu ñu tàpp. Bu dee amoo bëy bu ñu tàpp, nga wut bëy bu jigéen. Nga yéeg ba ñëw ci nag. Bu dee amoo nag, nga ñëw ci giléem. Foofu je pense que di nga ma poser question ni ma: waa lan moo tax giléem gën a rëy wala nag gën a rëy, ñu tàmm ci xar wala ak bëy? Moo tax Yàlla subhanahu wa taala day wax si benn aaya mi naan: lan yanaala Allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluha taqwa minkum. Yàlla nee na yàpp bi ak deret ji amulu ko importance, mais lu ko amal solo mooy lan? Taqwa bi, ragal Yàlla bi ngeen ñuy jëlee ci tabaski boobu, ndax Yàlla digal la rek, sant la ko nga def ko rek, loolu taqwa gënu ko rëy. Moo tax noonu la ko tënkee te charte yooyu noonu la demee. Léegi dañuy ñëw wax ci gàtt bu nekk, maanaam ñaata at la war a am, wala maanaam at bi ñaata la war a doon. Bu dee xar, xar liñ ci bëgg mooy gën gaa néew na am 6 weer, 6 mois. Kon bu dee dafa am lu gën a wàcc 6 mois, loolu matul tabaski. Kon 6 mois ba benn at jëm kaw, boo ko amee rek ci xar boobu mën ngaa tabaski. Bu dee bëy nag, gën gaa néew na am at, na am at. Kon bu dee amul at, kon boobaa bëy boobu kenn du ko tabaski. Bu dee nag la, il faut mu am 2 at, 2 ans. Kon gën gaa néew du ma tabaski, il faut am 2 ans. Bu dee nag amoo xar, amoo bëy, amoo nag, nga dem ci giléem. Giléem moom il faut mu am 5 at. Bu amul 5 at rek, boobaa du ma tabaski. Yooyu jaar naa bàyyi xel baax a baax.
Léegi tamit am na benn mbir boo xam te ni war na ci ñu daa koy jàngat, bàyyi ci xel, te mooy lan? Ndax est-ce que xar wala est-ce que tabaski dinañ ko bokk wala duñ ko bokk? Xar kenn du ko bokk, ku ko man def ko, ku mënoo ko nga bàyyi. Amul ay naan yow maag yow maag diw diw nan cotiser, déedéet. Kazalika bëy. Mais nag ba mu des lan? Nag ak gileem. Nag ak gileem mën nañ ko cotiser, mais nag bu mu ëpp juróom-ñaari nit. Ñaari nit ba ñett ba ñeent ba juróom-ñaar mën nañoo cotiser jënd nag wala gileem pour tabaskee ko. Mais nag bu dee xar ak bëy moom kenn du ko bokk, kenn du ko cotiser pour jënd pour tabaski. Loolu war naa leer, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Léegi nag buñ ci ñëwee ci loolu, léegi dañuy wax ban tabaski wala ban gàtt moo daganu ta tabaski. Bari na, mais dañuy tudd yi nga xamante ni moo ci gën a siiw, yi nga xamante ni bari na ci yoo xamante ni si dañ koy gis wala siiw na si ñun ñu koy gis ci xar wala ci bëy wala yu demee noonu. Bi si njëkk mooy xar mu patt. Bu dee xar nga am, xar mu patt boo xam ne benn bët la am, kenn du ko tabaski. Kazalika xar mu lafañ, xar mu lafañ kenn du ko tabaski, maanaam xar boo xam daa lafañ, wala xar moo xam ne tànk bi dafa damm, loolu matul tabaski. Wala kadalika xar moo xamante ni dafa muuma, xar moo xam ne du meer, xar moom kenn du ko tabaskee. Wala xar mu tëx, xar moom kadalika xar moo xam du dégg, kenn du ko tabaskee. Wala xar mu gumba, loolu lépp kadalika kenn du ko tabaskee. Wala xar moo xamante ni feebar bi dafa am feebar boo xam dafa leer nañ, ku ko gis rek xam ni lii daa feebar, loolu tamit kenn du ko tabaskee. Wala kadalika xar boo xamante dafa am xeetu gémmiñ, loolu kadalika kenn du ko tabaskee. Kon loolu yëpp bépp feebar boo xamante ni gis nga ko ci xar mi rek, nga xool ko rek xam ni kii daa am feebar, boobaa loolu kenn du ko tabaskee. Moo xam tamit xar mu ràgga boo xamante ni yàpp sax amu ko, foo ko taxaw rek gis yax yi, ko kenn du ko tabaskee. Kon yooyu jar na si ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax baax. Wala xar moo xamante ni kazalika ginnaaw bi nga ko reyee pare nga découvrir ni nga gis ni yàpp bi baaxul, kon boobaa xar moomu loolu doo am tabaski ci xar moomu ndax baaxul. Kon yooyu yëpp jar naa ñu bàyyi ci xel baax. Léegi bu ñëwee dañuy xool waxtu wi nga xamante ni war nañ cee rey tabaski. Tabaski ñoo ngi koy, maanaam xar bi wala gàtt bi ñoo ngi koy rey ci jour tabaski, mais kañ? Ginnaaw bu ñu jullee ba pare. Bari waa na nag lu jiitu ci soir imam bi moo daan yóbbu xaram ca jàkka ja, bu ko reyee ba pare ca jàkka ja, ku ñibbi nag mën ngaa rey. Kon donc tabaski wala gàtt bi ngay rey ginnaaw buñ jullee nga koy rey. Ku rey avant ñuy julli, yow dangaa rey yàpp rek, dangaa rey nii rek, mais reyoo tabaski. Loolu jar na ci bàyyi xel. Bu dee yow nag amoo xar ci premier jour bi, mën ngaa xaar ba ci deuxième jour bi. Bu dee amoo xar ci deuxième jour bi, mën ngaa xaar ba ci troisième jour bi, ndax tabaski ñetti fan la, mooy la ñuy wax ayaamu tashriq. Mais nag tabaski nag kenn du ko rey guddi. Kon donc li commencé ci suba gi ba jant bi di so, heure boobu mooy heure rey. Mooy ci bu dee amoo premier jour tabaski, nga dem ci deuxième jour, amoo deuxième jour nga rey, nga dem ci troisième jour, mais guddi moom kenn du ci rey tabaski. Mais bu dee nag 3 jours yi wees na nag, kon boobaa kon te amoo xar, kon mënoo ko, kon boobaa tabaski wàcc na la. Loolu war na ci ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Am na yoo xam ne dañ koo sopp nag, mooy lan? Mooy ki nga xam ne dafa am tabaski boppam, jënd xaram, dañoo sunna, dañoo sopp nga reyal sa bopp sa tabaski, sa xaru bopp. Yow yaa ko jënd, nga reyal ko sa bopp, loolu da nga ko sopp. Mais bu dee nag am ñoo xamante ne nag dañuy wax naan ñoom néegu ñoo rey wala yu demee noonu, kooku mën naa sant kenn mu reyal ko. Tabaski nag amul ku am jabar, ku amul jabar, ku ko mën lañ wax. Jigéen sax boo xamante ne mën naa jënd tabaski sax, kooku mën naa jënd tabaski. Kon donc tabaski ku ko man la, amul ku am jëkkër ak wala ku am jabar ak wala yu demee noonu, déedéet, ku ko man la ñu wax. Kon yooyu war na si ñu bàyyi xel bu baax. Ak benn mbir bu am solo boo xamante ni yéen saa sallam da wax ci benn xadis mu ni: kulu, na ngeen lekk, wa daxiru, tamit na ngeen denc ci xar bi ngeen, gàtt bi ngeen rey ci jour tabaski, wa tasaddaqu, tamit na ngeen saraxe. Mais nag Tabaski kenn du ko jaay. Nga rey sa tabaski ba rek jël ci yàpp bi naan xaaral ma jaay ci, boobaa loolu dafa xaram. Tabaski kenn du ko jaay. Lekkal, denc, saraxe ci, mais nag kenn du ci jaay dara dara. Loolu jën bàyyi xel. Mais tamit kazalika Yàlla tamit nee na kulu, mais nag wala tusrifu, bu leen yàq. Am ñoo xamante ni dañuy yàq, def lu leen neex, mais nag buñ ci yàq, loolu jar naa bàyyi xel baax a baax. Am na ay quelques questions yoo xamante ni dañ koy poser lu bare bari, te mooy est-ce que tabaski xewoon na avant ñun suñu xeet? Tabaski amoon na. Ci lu koy wane mooy aaya bi naan wa li kulli ummatin ja'alnaha mansikan li yazkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Mu ne xeet bu ne si ñu jiitu woon dañ leen a joxoon benn sunna boo xam te wala benn jaamu Yàlla boo xam te Yàlla di leen sant ñu ciy jaamu Yàlla, moo xam leen daan rey ci ay gàtt ci li leen Yàlla wërsëgal ñu siy tudd Yàlla. Yooyu jar na ñu bàyyi xel. Kon tabaski xewoon na avant. Te liy firndeel ci Alxuraan lii wane tabaski am na wala tabaski man dañ ko sunnaal wala dañ koo digle, Yàlla subhaanahu wa taala mi wax sa suuratul Alxuraan karim mi naan suuratul Kawsar, fa salli rabbika wanhar, na nga rey, na nga julli sa borom ba pare, ba pare nga rey sa gàtt. Kon loolu lépp day wane ni tabaski ci Alxuraan ak ci sunna yépp ñëw na, bi maanaa digle nañ ko. Mais nag foo may daanelee mooy tabaski buñ koy rey looy wax? Booy rey tabaski da nga naan bismillah allahu akbar, bismillah allahu akbar, loolu ngay rey. Mais booy nag yow amoon nga yéene bi mais da nga koo fàtte ba nga rey par nii man de waxum bismillah, boobaa amul problème, ndax yéene bi rek moo rek, parce que innamal amalu binniya. Kon donc yooyu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon boobaa dina dagan, du doon médd ndax fàtte nga. Mais bu dee nag yaa ko tey ni du ma wax bismillah, la nga rey médd lay doon. Loolu am na solo bu baax a baax. Léegi am na benn point boo xamante tamit am na ñu bari ñoo xamante ni dañ koy def te duñ ci rendre compte, du ñuy def attention. Te mooy lan? Mooy nga gis benn borom kër am ñaari soxna wala ñetti soxna wala ba ñeent, jënd sa ñeenti xar ni aawa bi benn, ñaareel bi benn, ñetteel bi benn, ñeenteel bi benn, te yow wutaloo sa bopp, yow amoo tabaski, say soxna ñoo am tabaski. Mais nag dagan na nga rey benn tabaski, benn xar, yéene si sa njaboot lépp, loolu dagan na. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon donc loolu lañ indi woon suñu waxtaan, lu ci rafet ci Yàlla, lu ci ñaaw si ñun la. Di gën a encourager nit ñi ñuy aimer suñu chaîne bi, di ko partager, di ci abonné. Loolu moo ñu gën a may motivation ñu mën a gën a avancer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.